Feccal ma Modou Lamine Ndiaye Rose. Rose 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 Rose.
Lii fees na de.
Fees na waaw, dañ ko namoon.
Mu ngi tuuru.
Dañ ko mi ngi tuuru, mi ngi toog, waaye lii mi ngi toog.
Dafa taa. Maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu.
Way way.
Daa mel ne ko namoon.
Non, fii tey du yomb. Moo Lamine Ndiaye Rose Ndiaye Bakar Kootu Talla Ndiaye, fii du yomb tey. Fii.
Lii dafa fees.
Day fees, maa la wax lu mel noonu, gisoo xale xanaa day neex.
Léegi nag dama bëgg woon boo daaneel rek daaneel bu bees sax, benn daaneel bu bees daaneel corona da koy fecc rek après Alaaji Fay ko yeggali. Ndeysaan, dëgg neexul wala ko Lamine Ndiaye. Fecc fecc.
Àjjana mu ne ma déedéet. Ma ne ko lu tax nga ne Tijaan du dugg àjjana? Mu ne àjjana mooy fekk ni yàlla fa ma jox naan ko
Ama
Saliou Mbacké.